Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan te di nu déglu, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ki fi toog toogaayu ko tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, muy Cheikh Muntaxa Bachir. Noonu itam lañ koy defee ci ki nga xamante ni bii moo toog toogaayu borom Daarul Muxti, di Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang, ak rakkam Serigne Khalid Mbacké, ak njabootuk borom Daarul Muxti gépp. Nuy ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen. Mbokk yi, su ngeen gisee jataay bi, war a xam ni am na lu xew Daarul Muxti. Li xew nag mooy lan? Mooy màggaluk Daarul Muxti. Moo tax nag tey ji ñu teew ci kanamam, ci teewaayu rakkam Serigne Khalid Mbacké moom borom Daarul Muxti, ak Serigne Cheikh Assou Faye mi nga xamante ni bii moom la dénk dëkk bi, ak ki nga xamante ni moo yor kàddoom di Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Waaye njabootu borom Daaru Muxti, la ko dala ci sëñ Modaw Balla ba ci sëñ Khalid, ñoom ñëpp teew nañu. Kon ñu teewlu sang bu sell bi di Serigne Bassirou Anta Niang, kàddu yi la yëkkati.
Sëriñ Bassirou nee na mi ngi leen di nuyu te di leen sant. Cant goo xam ne ni tàmbalewul fenn, yemul fenn itam.
Lépp loo xam ne li bëgg naa ko.
Nee na lépp loo xam ne bëgg na ko.
Yéen a ngi koy def.
Yéen a ngi koy def.
Loolu rek moo waral gàttal gi.
Nee na loolu ngeen ko féete fépp, loolu rek moo waral gàttal gi.
Sëñ Bassirou mi nag.
Nee na sëñ Bassirou mii nag.
Moom laa jox sama baat.
Moom la jox baatam.
Moo tax mu doy ma lool.
Nee na moo tax mu doy ko lool.
La ma ko digal def na ko.
Nee na la mu koy digal def na ko.
Mu di leen ko jottali.
Mu leen koy jottali.
Na ngeen di góorgóorlu.
Nee daal lim ci tëje daal mooy ngeen maase ci góorgóorlu.
Ndax sant gi ma leen sant.
Ndax sant gi mu leen sant.
Daanaka gisuma lu ci mën a dolli.
Nee na gisul lu ci mën a dolli ko ndax àndin bu rafet bi.
Àndin wu rafet.
Ndax àndin bu rafet bi.
Jàmm.
Ñi nee na sëriñ bi nee na ñi ngi ñaan Yàlla yóbbuñu ci jàmm.
Te may nu li leen ko bëggee, Yàlla defe ko ni.
Te may ñu liñ ci bëggee, Yàlla ñu defee ko noonu.
Waaye sëñ Ibra Faati moom.
Waaye sëñ Ibra Faati moom.
Seen maam.
Seen maam.
Sotti mbiram sotti na ba noppi.
Mbiram sotti na ba noppi.
Di nuyu mbokk yi fi daje yépp. Maa ngi nuyu waa dëkk bi nag, ñi fi nekk ñëpp, di nuyu taalibe yi, di nuyu jullit yi, di nuyu dëkkandoo yi, ndax dëkk bii tey lu nekk ngi ci biir. Loolee sëñ Mbàkke bu sooxoon ba mu koy miraas ne dëkkam bii du ab dëkk, am réew la, moo ñëw tey jii. Kon waa dëkk bi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox ndigal loo xam ne it ci sëriñ bii la bàyyi ko ñëw ci man, ma war leen koo jottali. Na ngeen defar kër yi, bale mbedd yi, bañ ne kenn, te teeru gan ñi, teral leen, gunge leen ba ñibbi. Loolu rek lañ ameel gan ñi. Te bu leen am jaaxle nag ci li leen di terale. Ki defar bis yii, ki defar màggal yii, sunu màggal yi, ki ko defar du bàyyi màggalam gii. Waaw, mas nañ ko fi wax, wax set sëñ mu daa bal ne xanaa mën ngeen a tàllal seeni basan, ñu ne ko waaw, mu ne la ci des bàyyi leen kook moom, dana ko def. Kon nag bu kenn amul jaaxle, bu kenn jàmban màggal gi, te xam ne lépp dana defaru. Te gan ñi fii ñëw, gan ñi sëñ Ibra Faati lañu, duñ ganu kenn, ganu Cerno lañu. Na ngeen yaatal client yi te dimbale leen te bañ a yokk paas yi. Na ngeen leen teete it, ànd ak ñoom ba fa ñu jëm. May ñaan daal sëñ bi nga ñaanal nu zéro accident am ci màggal gi ba ba màggal gi jeex, te boo ci dogoo it dana am. Xéewal yi yokku, ñu fekke ko te tal ko, te benn rëq-rëq bañ am. Boo ci dogoo dana am. Kon nag dogu ci bis bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen nuyoo it ci turu sëriñ bii, sëriñ Bassirou Anta Niang Mbacké mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti, te nu toog nii ci wetam, mu sant nu nu yëkkati kàddu yoo xam ne dafa jëm ci mbooleem ñi aju ci borom Daarul Muxti, mbooleem képp koo xam ne yaa ngi wuyoo taalibe murit, ak képp koo xam ne mbokk nga, ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi. Kàddu yooyu nag li ko tax a jóg moo di bis bi nga xam ne mooy bisu borom Daarul Muxti ak Serigne Touba, ndax bis bi ñoom ñaar ñoo ko bokk, muy bis bi nga xam ne Serigne Touba bi mu demee ba dellu si ci la njëkk a gisee borom Daarul Muxti, te mu wax ko ca lam ko ca wax, Wax yoo xam ne am na ci yoo xam ne mëneesu koo wax ci ay rajo ki télévision, waaye sédd na ko ca loo xam ne noo ngi gis, noo ngi koy teg bët. Loolee nag nga xam ne mooy bisu nisfu saxbaan bi di 15 fan baraxlu yi, moom moo jege siwaat. Ñu ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm, te sëriñ bi bëgg képp koo xam ne daa nga ci taxaw ak noo ci daan taxawee ku nekk nga def ko ba nam ko bëggee rek mu amee ko noonu. Loolu nag moo tax képp ku yaakaar borom Daaru Muxti ak foo mën a nekk, na nga xam ne lu foo mën a dem fu nekk, bis bi mooy bis bi nga xam ne mooy bésu borom Daaru Muxti ak Sëriñ Touba, te taxawee ko mooy lu war ñu ñëpp. Kenn ku ci nekk la la ci war nga def ko, la nga man ak la nga mënut lépp nga def ko, ndax loolu mooy li nga xam ne moo yell ci bis bi. Ndax dañoo amul lu may borom Daaru Muxti, amuñu lu may Sëriñ Touba, te ndegam moom fàttaliku munta ñàkk, yëngutu munta ñàkk, boo ko defuti da nga ko ci fa nga ko war a defee, da nga ko def ci leneen. Kon nañ ko defee ci li nga xam ne mooy li nu war, mooy diggante Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti. Sëriñ bi junj na ko léegi, wax na ko, nee na borom Daaru Muxti, Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba dañ ko yëkkati ba suufewul bañ di ko yëkkati, ndax Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba yëkkati nañ ko. Nëbbuwut it bañ di ko feeñal, ndax Yàlla ak yonent bi feeñal nañ ko. Loolu moom li mu wax léegi rek, loolu doy na sëkk ak bind, doy na sëkk aw jàng. Te loolu moom képp koo xam ne kii xam nga ko wala nga xam ci dara ci ak dundam rek, xam nga ne loola mooy li am. Ndax Sëriñ Touba cër bi ko sunu boroom sédd, képp koo xam ne kii dafa wax ne yaa ngi taqali, yaa ngi taqoo moom waxtu wu nekk te mos leen a taqali ko, loolu yaakaar naa ne moom lim ca am kenn mënu ko, kenn amu ko ca. Te Sëriñ Touba moo ko bindal boppam. Kon loolu ku ko am ku nekk, la gën a am solo dëgg dëgg nga xam li nga am lu mu doon, xam noo koy téye, xam noo koy jàppee. Kon sunu borom Daaru Muxti mii nga xam ne mooy lépp Sëriñ Touba, li nga xam ne moom la nu bàyyee te ñu di ko dundal ba mu fi jógee ba nëgë ni ba agsi ci loxoom moom mi, moom la sëriñ bi bëgg loole ñu di ko dundal. Kenn ku ci ne la la ci war ci sa jëmmi bopp, la la ci war ci sa njaboot, la la ci war ci sa biir kër, ni ko sëriñ Cheikh Astou Faye waxee léegi, kenn ku ci ne la la ci war nga def ko. Bu ñëpp defee li nga xam ne moom la ñu war a def rek, li sëriñ bëgg dana ko am. Te it li sëriñ bi bëgg moom bu ko amee rek, mën na waat na ni itam li ñu bëgg danañ ko am. Te ndax li ñu bëgg nag du tey kese, ëllëg ci la bokk. Te loolu mooy li nga xam ne moo nu war, te ni ko Alxuraan waxee mooy ku wormaal wala nga màggal lu Yàlla màggal, bis boobu laloo sa loxo ndeyjoor da nga xam ne màggaloon nga lu Yàlla màggal, wormaaloon nga lu Yàlla wormaal. Loolu la Alxuraan wax. Loolee nag mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi santaane. Képp ku yaakaar borom Daaru Muxti foo mën a nekk rek, ak képp ku di jullit foo mën a nekk rek, sëriñ baa ngi lay yëgal ni nisfu Saxbaan day agsi na, 15 fan bi baraxlu yi, ndax mooy bisu borom Daaru ak Sëriñ Touba ñoo ko bokk. Loolee nag la bëgg kenn ku ci ne foo ci daan taxawee rek nga taxawee ko noonu. Bu dee ci wàllu njàngum alquran mi, daara yi nga xam ne mooy nekk ci ëtti borom Daaru Muxti yëpp, fenn fu ci ne rek ku ko dégg kàddoom rek, loo man na nga ko jàng ci alquranul karim, yéene ko borom Daaru Muxti ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la fa nekkal ci ak njabootam ak jullit yëpp, ndax yéene ji yóbbaale mën naa yóbbaale lépp. Leneen la ca des mooy ñi nga xam ne waajtaay bu amee dafa am nuñ koy defee. Kuréel yi nga xam ne li ñu tudde ay commission ci biir liggéey bi, ñoom ñëpp kenn ku ci ne taxaw na fas yéene lañ la ci sédd nga doxe ko na mu waree ba mu mat. Te képp koo xam ne sam xel rafet na, sa yéene rëy na, mën ngaa dugg ci biir liggéey boobu ànd koo ñi ñu ko jox, nga xam ne lépp luñ ci bëgg rek ngërëmul sëñ bi lañ ciy wut, te yaakaar nañ ko ci bu baax a baax, te danañ ko ci am. Beneen ba ca des mooy lu jëm ci wàllu waa nguur gi, ñoom itam lépp loo xam ne luy warteefu dëkk bu mag la, nañ ko ci bàyyi xel, ndax mbooloo mi moom dana bari. Xam nañu nañ ko daan defee, xam nañ la leen ci war. Ñii nga xam ne ñooy door a ñëw it te xam ne maanaam yaakaar am na ci ñoom, ñoom itam na nga xam nañu bu ñu laajtee danañu xam ne nii la daan doxee, nii la daan demee, ñu ko dee ñu doxale ko noonu. Te yaakaar nañ bu baax ne incha Allah jote gi dina am. Ci biir loolu, li ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu daan faral di jàmbat mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci frontières yi te bëgg a dugg si màggal si. Ba ca gën a fës sax moo di Rosso Sénégal, ñuy jóge Mauritanie, nga xam ne ay jafe-jafe dafa daan bari. Loolu ñoo ngi koy wax ñi nga xam ne ñoo ko féetewoo, nañu fexe ba lépp loo xam ne jógee na Mauritanie ci jëm si Daarul Muxti, nga xam ne bisub sëñ bee leen tax a jóg, nañ leen ko yombalal, nañ leen ci jàppale bu baax a baax. Su dee suñu digganteeg Touba gi itam, nga xam ne lu manqué fii Touba nga koy wute, loo bëgg kii Touba nga koy wute ji, loolu itam ñi taxaw ci kaw yoon wi ñoom itam ñu ëffal nu ba nga xam ne nit ñi li ñuy wuti ak li ñuy bëgg a def danañ ko def ci ak xel mu dal te du am benn jafe-jafe. Di ñaan nag Mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ci jabootu borom daaru gi, nañ ko daan defee, dëkk bu ne nañ ko fa daan defee, nañ ko defee noona ba ci Côte d'Ivoire gi nga xam ne Serigne Khalid mi naka jëkk 1980 la ko tàmbali woon ba nëga ni. Te bi mu bu amee bu demee ba am gàllankoor, dana yebal Serigne Ousmane doomam mu dem. Loolu it ba tey noonu rek la ko sëñ bi joxaatee, nañ ko defee noonu. Feneen fu waaye nekk te daan ko fa defee it nga defee ko noonu. Lii nga xam ne itam mooy waajtaayu, bokk na ci bis bi njëkk ci Chaban, njaboot gi nga xam ne ci sëti borom daaru yi dañ ko def ñoom itam ndax ubbee ko màggal gi. Loolu itam moom ña ngi ko nañ ko daan defee rek noonu lañ koy defee, booleeg waxtaan yi nga xam ne nag commission yi nga xam ne ñoo nekk ci biir comité bi dinañ ko doxal ci ay waxtaan yi, ay conférence yoo xam ne dinañ ko def, ñu ko méngoo dinañ ko gën a leeralaat ba ñëpp xam ko. Li ci des moo dina sëriñ bi junj na ko léegi, tudd na sëriñ Muntaxa, dafa wax ne fii mu nekk nii nga xam ne màggal gi dafa sës, woote kilifa yi dajalee na dana xaw a jafe, waaye nag dafa bëgg yëkkati kàddoom ne képp koo xam ne da nga aju ci borom Daaru Muxti ak foo mën a nekk ak ku mën a doon sa kilifa, na nga waajal sa kilifa, jokkoo ak moom, ndax dina jokkoo ak ñoom, dina leen dajale, fas yéene dem ci liggéey bi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa yëkkati ci liggéeyat ci jumaay Tuubaa ji nga xam ne jumaay Tuubaa kenn du ko tudd mukk te sa xel demul ci borom Daaru Muxti, 28 ya nga xam ne moom la njëkk a indi ci Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji. Yaakaar naa ne kon fii moom loolu bu ñëwee dafa mel ne lu yomb lay war a doon ci noonu. Kon Sëriñ Bassirou Anta Niang mii dafa wax ne kenn ku ci nekk na nga ci taxaw ni nga ci daan taxawee, di fàttali ñëpp itam ne bis la boo xam ne mooy bisub Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti. Ci biir wàccaay wi noonu bokk na ci maanaam ñi nga xam ne mooy sëñ Mahamadou sëñ Xalit ak ñi ñu àndal Islaahu Daara yi ni li nga xam ne moom lañu daan def lu ñu tuddee bisub setal dëkk bi, le 9 février lañ ko jàpp incha allah. Comité d'organisation bi moom ak commission yi ko yor lépp ak coordination bi yëpp danañ ànd ak ñëpp ci liggéey bi ba nga xam ne li ko sëriñ bi bëggee dana ko ne. Tey xel dal na ci bu baax a baax, ndax jataay bi li sëriñ bi wax léegi yoo xam ne mbokk yëpp a fi teew te kenn ku ci nekk am nga yéene defar ko, yaakaar naa ne loolu rek sedd na xol. Kon màggal gaa ngi noonu, sëriñ bi bëgg na ñëpp teew si ci ku ko man ko képp koo xam ne kii nag da nga bokk ci borom Daaru Muxti moom teew si gi moom kooku moom farata la ci yow, mën nañ ko jàppee farata daanaka. La ci des kay muy ñaan yàlla sunu borom nu yàgg koo ànd rek, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci sunu borom jotal ci borom Daaru Muxti ak njabootam, te lépp loo xam ne lii luy lor la sunu borom teggil na ko, lépp luy gàllankoor sunu borom teggil na ko, defal nu jàmm ci réew mi, defal nu jàmm ci réew yi jullit yi yëpp. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, kon bis baa ngi noonu, 15 ci baraxlu di Shahban, war a doon 14 ci weeru tubaab février wala 15 ya. Kon màggal gi dañu koy defee Daaru Muxti, waaye képp koo xamante ni ñibbisi Sëriñ Tuuba bàyyi ko ci tukki ba sa mbég la, kon màggal gi dañ koy defee Daaru Muxti, waaye màggaluk murit yépp la. Li ñuy ñaan nag mooy Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ mii sunu borom yàggal ko fi ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal borom Daaru Muxti mu liggéey ko ci sagoom, te njabootuk borom Daaru Muxti yi muy doom yi, sët yi, cheikh yi, yal na leen sunu borom sàmm ñu yàgg ci gannaaw Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.